Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di wane yi nga xam ne nekk gan seen bu taabane goole, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activer cloche notification bi. Di dikk yéen defee ne waxtaan rek si famille sénégalaise, si ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Soxna Bator nag, boo xoolee instant yi si risque la nekk moom Soxna Bator, ndax boo leen fàttali ko, Aliou moom génn na. Moom Aliou mooy ki xam mooy ku Soxna Bator tegoon deal moom Paco ba tëjlu ko si kaso gi. En tout cas, boo leen xoolee, Aliou moom waxoon na Paco ne ko dinaa rendi Soxna Bator, ne Soxna Bator da koy rendi moom Aliou. Waaye nag lu Aliou wax noonu moom mën nañu koo gëm moom Aliou, ndax boo xoolee rey na ki nga xam ne moo di Paco, te moom dinañ ko tëjaat li nga xam ne moo di koso, dinañ ko tëjaat, dinañ delluwaat si koso ko moom Aliou. Ndax boo leen xoolee si bande bi passé rek, gis ngeen Soxna Bator mu xuli bët yi, mel ni Soxna Bator am ki muy xool moom Soxna Bator. Waaye man jàpp naa ne Aliou lay xool, Aliou moom lay xool, Aliou moom tegoon deal moo Paco moom lay xool moom Soxna Bator, ba tax muy xulli li nga xam ne moo di bët yi. Ndaxte boo leen xoolee ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom, ku mbokkaloon prison moom, ki nga xamal naa ko yow nekk nga si ay guddi yu jafe. Mais boo leen xoolee Soxna Bator gëmu ko benn yoon moom Soxna Bator, affaire yu caaxaan la ko jàppee moom Soxna Bator, ba tax gëmu ku mu nekkoon si koso bi di ko xelal, wax na ko da nga nekk si ay guddi yu jafe yu bës setagut. Te boo leen xoolee Aliou moom nee na moom dina rey ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom Aliou, ndax moom lu ñu ko def dafa métti moom Aliou, ñu ko loo xam ne defu ko nopp tëj ko si koso gi. Waaye nag Aliou moom dafa naa noonu bu jugee koso dana war a changé wala mel leneen moom Aliou. Waaye nag lii la ñuy wax si koso dana yàq waaye dana defar. Am na ñoom dañ jógee koso gën a miin koso nag, dañ tëj koso léegi ñu ñëw defar leneen, ndaxte dañoo miin li nga xam ne moo di koso. Waaye am na ñoo xam ne dañ jógee koso, koso defar leen, koso defar leen, buñ génnee koso dinañ tal def leneen lu bon. Te xam naa dañuy yemane yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan di baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen nekk gan seen bu Tabane Goole, ñu ngi lay ñaan ngeen abonné te activer cloche notification bi. Jaa ngeen jëf gars yi.